Waa acca gaay yi, Sénégal, dama leen di ñaan rek ngir Yàlla ak yonent bi. Gis nga, bala ngaa xam gor dëgg dëgg dëgg, jëlal waxi démbam teg ko ci waxi tayam. Gis nga Fatoumata Dansokho ak Kaliphone Sall, ngir Yàlla ak yonent bi, dama bëgg ngeen gëstu ji seen waxi démb ak seen waxi tay. Ñun bañuñu ku nekk dem fi la neex, mais jàpp foo dem di fa yaakaar xaalis, buñ la joxul xaalis nga dem si keneen mu jox la xaalis, bu la joxee xaalis nga tàmbalee xaskee, loolu du wàllu gor. Nit ki bëgg Ousmane Sonko amul njëriñ, bëgg Macky Sall amul njëriñ, bëgg Sénégal moo am njëriñ. Man de Sénégal laa faral, mais ñooñu seen jikko rafetul, jekkul, jaaduwul. Vraiment ñooñu moom vraiment ay jaamu jaam lañ, wax dëgg Yàlla. Waaw, Kaliphone gis ngeen ko fan yële bi mu fi génnee li mu fi wax. Fatoumata Dansokho moom day mel ni ku këpp ndabal buur te sañ ta nopp mbapp mbapp mbapp, defa ne moom tekki na dara si dëkk bi te tekkiwu fi dara. Jigéen li ko war mooy noppi. Baatu jigéen sax warta jóg ba mu ba waxatu malaak mu dem bay saaga ay ndey. Kaliphone moom bàyyi leen ko ak xeesalam boobu ak jaxase yi muy jaxase ak lépp lu mu wax, lu mu la wax lu dul sama yaay jigéen la ay du.